عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Anxaam muy jur yi, moo xam xar la wala bëy la wala nag la wala giléem la. Bu ñëwee danañ gën a leeral yooyu benn bar benn incha allah. Kañ lañ ko war a def? Si 10 fan yi nga xamante ni ngir def ko ngir ak jege suñ boroom subhaanahu wa taala, waaye def ko ngir ak ragal Yàlla. Tabaski day tax nit ki am ak jege si suñ boroom subhaanahu wa taala, waaye day tax tamit nit ki am ak taqwa, mooy li ñu wooyee ragal Yàlla. Ñu sopp lool nag nit ki def ko si ñetti fan yi, moo xam fukkeelu fan ba la, fukkeelu fan ak benn ba, fukkeelu fan ba ak ñaar. Waaye bin si gën a sopp nag nga def ko mooy fukkeelu fan ba, te mooy dimanche bi ñëw incha allah. Nga xam ne dañuy wax ne nit ki su ko mënul si fukkeelu fan ba te man ko si fukkeelu fan ba ak benn, na ko def. Su ko mënul si fukkeelu fan ba, man ko si fukk, mënul ko si fukkeelu fan ba ak benn, waaye mu man ko si fukkeelu fan ba ak ñaar, na ko def. Kon loolu ñuy wooye ayaamu tasriix. Tabaski nag ab atteem sunna la. Boroom xam-xam yi nag am na ñu si wuute lool. Am na ñu ne sunna la, te loolu mooy ngirum imam Malik mi ñu nekk ak Shafiiya ak ñi ñuy wooye Hanbal. Ñoom nee nañ sunna la mu akkada, maanaam sunna la ju dëgër, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, digle na ko ngir ñu def ko, waaye yëmu sa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def nit ñi gis ko. Te dañuy wax ne sunna de mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wala mu def ko, wala mu fekkee fu ñu ko defee tem noppi, loolu dañ koy wooye sunna. Te tabaski nag yooyu yëpp benn bu nekk am na si. Kon bu dee ngir mi ñu nekk di ngirum imam Malik moom sunna sunna la, moom tabaski sunna mu akkada la. Kon mbokk yi du farata. Ñu bëri nag dañuy koy jaawale dem def ko farata, waaye tabaski sunna la waaye du farata. Danañ ñëw incha allah si ki ko mënul ak nan lay def ba su ko mënul mu wàcc ko. Waaye nan jàpp ne daal sunna moom soo ko mënul rek wàcc na la. Farata nag mooy loo xam ne da nga ko war a def fara force, nga xam ne soo ko mënul da ngay bàyyi ba mën ko def ko. Su fekkee ne nag da nga kaa man tey ko defoo ko, am loola sa fekk. Waaye sunna nag moom soo ko mënul rek wàcc na la. Kon tabaski képp koo xamante ni amu ko mënu ko, kon kooku tabaski wàcc na ko. Képp koo xam ne tamit mënu ko waaye yaakaar na ne bu lewee dana ko mën a fay fekk ay fan yu néew, kooku mën naa leb dem jënd am tabaski. Kon kooku tabaski war na ko, na ko def. Waaye daal képp koo xam ne tabaski mënu ko, tabaski wàcc na ko. Moo xam yor nga ko waaye li nga yor bëgg kaa jëndeem xar, saako ceeb ba jeex na, saako ceeb ba nga lay xaar, tabaski wàcc na la, demal jënd ko ceeb. Nit ñi sa njaboot dund moo gën a nekk farata. Yor nga ko ba ngaa jënd am xar, waaye am nga kenn ci sa njaboot yi koo xam ne tawat na, ordonnance baa ngi nii teew, nga war koo jënd te jëndoo ko, demal nga jënd ordonnance moo gën a nekk farata, tabaski wàcc na la. Waaye mbokk yi day am ñoo xam ne tabaski da leen a wàcc, ñuy wër di màjjaal di ñaan, loolu fekk bu mu la sa fekk. Képp koo xam ne mënu ko rek, kon warut a jënd ab gàtt, tabaski wàcc na ko. Bu dee beneen ngir la, mooy ngirum Hanafiya, ñoom dañoo jàpp ne tabaski dafa war, mooy dafa war nit ki daf ko fara force. Waaye ñun bi nga xamante ni moom lañ tënku, te donte Sëriñ Tuubaa wax nañu ngir yépp baax na, waaye digal nañu ñu tënku si ngirum imam Malik, a'immati fil fiqhi malikil ali wa shafii wa hanafi wa anbali, ñoom ñëpp la nangul. Waaye ñun ay murid moom digal nañ ñu tënku si ngirum imam Malik. Kon ñun moom sunna la, mooy sunna mu akkada la, mooy tabaski si ñun. Kon ñu bàyyi si xel baax a baax. Te lii wane ne Sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na. Te loolu li ñu koy firndeel mooy hadiisu Anas bun Malik boo xam ne nettali na ko jële ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne daxaa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni amlahayni sabaahuma bi yadihi wa sama wa kabara. Anas bun Malik kenn la woon si saxaaba yi, saxaabatul kiram, nga xam ne bokkoon na si ñi jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaar ñi nga xamante ni sax ëpp nañ ay lu nettali hadiis si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Anas mi si la bokk. Moom moo ñu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ak tabaski mu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kuuy yu mag la rey, te moo ko rey si loxo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di tudd Yàlla, daal di kabbar, tudd suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu rek wane na tabaski sunna la. Ndax wax naa ko léegi, sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo def, loolu dañ koy jàppe sunna. Waaye tamit loo xam ne daf koo wax, dañ koy jàppe sunna. Loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit da koo def si kanamam, mu fekke ko noppi waxu si dara, dañ koy jàppe sunna. Te tabaski nag yooyu yëpp benn bu nekk am na. Ba tey lii wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na, beneen xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ñu ko nettali, moom itam bokkoon si kàngami saxaaba yi nga xam dañ daan nettali ab xadis. Moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekk na Madinatul Munawwara lu toll si 10 at, te 10 at yooyu yëpp heure bu tabaski masaa ñëw daana wut ab gàtt rendi ko tabaskee. Aqaama nabiyu sallallahu alayhi wa sallama xasra sinina bil madina yu daxaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Madinatul Munawwara lu toll 10 at, te 10 at yooyu benn bu nekk rek dana wut ab gàtt rey ko daal koy tabaskee ngir lim nekk sunna tak ngir dundal sunna Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu rek tax na ñi nga xamante ne nee na tabaski sunna la, ñoom foofu lañ ko teg. Ñi nga xamante ne nee na tabaski dafa war ba tey foofu lañ ko teg, ndax ñoom jàpp nañ ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek ñoom duñ ko jàpp sunna, waaye dañuy jàpp dafa war nit ki muy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moo waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxee bakkanam, du waxee bànneexam, lépp lu mu def rek dana ko kaa defloo. Ñoom foofu lañ ko teg, moo tax ñu ne tabaski dafa war. Mbokk yi, tabaski nag dafa am ay ngëneel. Nit ki nga xamante ni mi ngi koy def dafa am ay ngëneel yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moom la ko dig, te moom la si séentu, te moom la war a am. Bokk na si ngëneel yooyu mooy képp koo xamante ni tabaski ñëw na nga tabaski, jàppal ne kooku def nga ndigaleel Yàlla, mooy def nga ndile Yàlla digal, te day tax nga am ak ragal Yàlla, day tax nga am ak ragal Yàlla. Te mbokk yi, ragal Yàlla day tax daf lay xiirtal jëmale si lu baax. Waaye lépp loo xamante ni da nga kaa nar a def si lu bon, sa bakkan bi moom moo lay wàññi ba doo def loolu, ndax ragal Yàlla gu nekk si yow. Te tabaski képp koo xam def na ko rek mooy def nga ndigalul Yàlla, mooy li la Yàlla digal nga def ko. Te loolu la Yàlla digal nga def ko, da nga si séntu ak ragalu Yàlla suñu borom sax day tax nga am ko. Te suñu borom wax na ko si Alxuraan ne zalika wa man yuhassim sahair Allah fa innaha min taqwal qulub. Tabaski dafa bokk si sahairallah, mooy li Yàlla digle, tabaski da see bokk. Kon min sahairallah mooy li Yàlla digle, tabaski da see bokk. Képp koo xamante nag def na li Yàlla digle, kooku day tax nga am li ñu woowee taqwal qulub, mooy sab xol day tax nga bokk ci borom xol yu sell yi, borom xol yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, nga xamante ni seen bakkan du leen xiirtal si lenn loo xam ne lu bon la, si lu baax rek leen seen bakkan di xiirtal. Kon loolu mbokk yi, loolu dong jar na am tabaski ñëw nga man ko tabaski ko. Ba tey bokk na si ngëneel tabaski mooy képp koo xam ne def na ko, def ko na mu ko waree, am na ko, jënd na ko, te bi mu ko jëndee la war sa gàtt ma lépp ma ngi si moom, amul benn ayib, dana ñëw si ayib bi incha allah. Kooku na jàpp ne def na sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ndodd mi aju woon si moom mu nekk ab sunna mu war koo def, ndodd loolu wàcc na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax si hadis ne wa man daha qabla salaati fa innama sabaxa li nafsihi wa man sabaxa nag baxda salaati faqad tamma nuskuhu wa asaaba sunnatal muslimin. Bu tabaski ñëwee nga rey sam tabaski laataa julli, kooku moom amum tabaski, ak ndawal rek nga am. Waaye nag ki nga xam ne xaar na ba julli ji ba ñëw, ba xam ne imaam rey na am xaram ab gàttam, moom tam mu doog a rey, kooku dana xam ne def na li ko Yàlla digal, te na jàpp ne tamit sunnay jullit ñëpp, muy sunnay gaa yu baax yëpp, matale na ko te def na ko. Loolu dong mbokk yi jar na tamit ñu bàyyi xel baax a baax ci bis bi. Mbokk yi, tabaski kan la war?
Tabaski kan la war? Dañuy wax ne tabaski képp koo xam ne ab jullit nga, nekk gor, jullit nga nekk gor. Bu ne gor nag léegi mën na ne jamono ji amatul, ndax jamonoy jaam amoon na waaye léegi amatul. Kon képp ku nekk ab jullit, moo xam gone nga, moo xam mag nga, moo xam jigéen nga, soo ko amee da ngaa war a tabaski. Ba si gone, gone gu ndaw su amee xaalis bu mu tabaskee daa war a jënd ab tabaski, tabaski ko. Su fekkee ne am na sax te ràññeewul dem jëndi, na ko ay kilifaam dem jëndal am xar mu tabaski. Kon tabaski wàccut kenn, képp ku ko man rek la wax. Ndax yenn saa yi nga gis gone gu ndaw gu am lu mag ma amul, gone gu ndaw gu mag gu am la mag ma amul, kon kooku tabaski war na ko. Kon képp koo xam ne rek am nga ko ba pare nekk ab jullit, kooku tabaski war na la. Kon ñu bàyyi xel baax. Kon képp koo xam ne nag amu ko, kooku tabaski wàcc na ko. Bu la leeree ne da ngaa nar a wër di ñaan, tabaski wàcc na la. Mbokk yi, tabaski du farata, sunna la, te tabaski day jàll, yeneen bis yaa ngi ñëw. Lépp tamit ba lépp loo xam ne leer na la lii mënoo koo fay si tabaski gi te mënoon a ñàkk, ndax suñu borom moo jagleel ay nitam, ñee am ñee amuñ. Kon yow suñu borom moo la jagleelee muñ ko, tabaski wàcc na la, tabaski wàcc na la. Kon képp ku ko man tabaski war na la, waaye képp ku ko mënut tabaski wàcc na la. Li ma wax léegi tamit, képp koo xam ne leer na ko ne mënu ko, waaye am na lu mu yaakaar su ko lebee te loolu mu leb mën na kaa fay balaa ay fan yu néew, sarixa danaa ko demal nga leb loolu nga dem jënd am tabaski, kooku tabaski wàcc ko. Kon képp koo xam ne bu ko lebee mën na kaa fay, kooku mën naa jënd am tabaski. Li xew léegi nag tamit ñu taxaw si def ab seetlu, mooy da nga gis ay nit ñuy bokk am xar di ko tabaskee. Su dee si ngirum imam Malik, nan bàyyi xel loolu. Kon bu ñuy wax rek ngirum imam Malik la ñuy wax, waaye am na ñoo xam ne nag nangu nan ko, waaye am na ñoo xam ne ni bañ nan ko. Bu dee ngir mi nekk muy ngirum imam Malik, ñett ñu nekk si kër, kee joxe 5000, kee joxe 3000, kee joxe 4000, ñu dajale ko ba mat am xar, ñu dem jënd am xar. Kooku nan jàpp ne loolu islam imam Malik nangu ko, nangu ko. Mën nañoo jël nag jox kenn mu dem jëndi, kooku tabaski daal leen di yéene waale sa yool ba, su fekkee ne moom waroon na leen a dundal, su fekkee ne moom waroon na leen a dundal. Waaye dajalantu ay junni, ay 2000, ay 3000, jënd menn xar bokk ko, loolu bu dee ngir yu mu nekk nangu ko. Am na nag yeneen ngir yu ko nangu, waaye du ngir ñoom tout tànk yooyu ñu dajaloo dem jëndal seen baay am xar, loolu mën naa ne. Su boobaa seen baay mooy tabaski daal leen dugal sa yool ba, loolu mën naa nekk. Ndax képp koo xamante ni war nga kaa dundal rek, kooku am nga droit yéene waale ko bay tabaski. Ba tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax. Kon tabaski dafa am ay sart. Waaye li léegi moom jamono ji ni mu tëdd, ni mu doxee, kenn ku ne da ngay xool nu mu la neexee rek nga defe ko noonu. Déedéet, islam du noonu. Islam dafa am lu ñuy wooyee ay mabadi, ay turux, ay manahij, ay yoon yooyu xaw aw ñu ne la lii lii la, soo defee lii lii moo la fekk, soo defee lii moo la fekk. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax, képp kër goo xamante ni ay boroomi kërëng fa te ñoom mënuñ ko, mën nañoo jël jox kenn, kooku dem jënd ab tabaski daal leen si yéene waale, su fekkee ne kooku amoon na àq si dundal leen, moo xam seen mag la wala seen baay la wala seen rakki baay la wala ku nekkoon sa kër ga sax ñu joxoon kooku tam war kaa dundal, kooku am na droit yéene ko. Waaye nag dajaloo ñoom ñëpp ne ñoo bokk xarum tabaski bi, su boobaa ndawar rek lan am waaye amul tabaski. Nan ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bokk na si li tax Yàlla yoonal tabaski, li tax Yàlla yoonal tabaski mooy ngir dundal sunna Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ndax xam ngeen ne tabaski cosaan ba dëgg mi ngi sox ko Seydina Ibrahima ak Ismaïla. Ba mu géntee suñu borom subhanahu wa taala ne ko rayal sa doom ji, mu ragal Yàlla jëfe ndigal. Waaye bu doon jamono ji rayal sa doom ji, bu la ko Yàlla waxee la nga say teg mooy du ma ko rey. Kon moom da doon jëfe ndigal suñu borom li ko Yàlla digal ba liy fekk ko si. Bi mu ko tëralee ba di ko rey, suñu borom daal koy wuutal am kuuy mu mat, mu matum kuuy si la ko rendi. Kon tabaski foofu la soqi ko. Kon képp koo xamante ni def nga ko, da ngaa def ngir lan? Dundal sunna Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu tamit képp koo xamante ni tabaski nga, mooy yow yaa ngi sant si li la xéewal yi la Yàlla jagleel. Mooy yow yaa ngi sant Yàlla si xéewal yi mu la jox. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne amul nit ki jaamu Yàlla bu mu mën a def si bisu tabaski, amul bu si gënal Yàlla tuur deret. Boo doon tëral ay fukki kaamil di ko wàcce si bis bi, wala nga jël ay toni ceeb di ko joxe si bis bi te tuuroo deret, li gënal Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala si bisu tabaski mooy nga tuur deret. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Kon loolu day wane ne yow yaa ngi màggal, yaa ngi gërëm xéewal yi la suñu borom subhaanahu wa taala jox. Te ab jullit dëgg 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 noonu la war a def, noonu la war a mel. Kon tabaski lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Bi ci tegee mooy sart yi tax tabaski am tabaski wér. Sart yi nga xam ne mooy tax sam tabaski wér. Bi ci njëkk mooy da ngay yéene, ndax xam ngeen ne islam moom lépp lu muy def bu àndut ak yéene rek loolu day daal di mujj yàqu. Kon da ngay yéene am tabaski, xar mi nga jënd da nga ci yéene tabaski. Kon loolu lu am solo la. Bu dee am na borom xam-xam yoo xam sax nee nan si lenn si ngiru imam Malik, yenn benn partie bi ñoom nee nan yéene gi kañ lay wér mooy dem ba bis ba nga rey ko la ñuy doog a xam ne yow mi yéene woon nga ko tabaski. Waaye ala kulli xaali daal mooy balaa am tabaski wér mooy da nga koy yéene. Bi ci tege mooy na nekk si yii may bëgg a wax. Am tabaski na nekk si yii may bëgg a wax. Mooy na nekk am xar, wala mu nekk bëy, wala mu nekk nag, wala mu nekk giléem. Yii yépp benn bu mu si mën a doon dagan na. Waaye mbokk yi dafa am yoo xam ne jamono daf koy paase, ndax képp ko mën a jënd nag wala nga mën a jënd giléem moom mën ngaa jënd xar. Kon li ñu war a wax mooy diggante xar ak bëy. Waaye képp ku mën a jënd nag ci jamono ji ñu toll, wala nga mën a jënd giléem, mën ngaa jënd xar wala nga jënd bëy. Bu dee li ëpp si ñun li ñuy tabaskee mooy xar. Ndeysaan da ngay gis koo xam ne amut njëgu xar waaye am na njëgu bëy, waaye ak rëyam yóbbu na ko si du jënd bëy, te mënta dagan na, moo gën nga bañ koo def. Boo amutum xar wutal am bëy, ndax islaam danaan la am xar lay doon, mooy xar mu góor. Soo amut xar mu góor mu nekk nga doog a wut xar mu jigéen. Soo amut xar mu jigéen nga doog a wut bëy wu góor. Soo amut bëy wu góor nga doog a wut bëy wu jigéen. Bu dee nag li ëpp si jamono ji ñëpp xar la ñuy tabaskee. Xar moomu tamit dafa am ay sart ngir mu mat am tabaski, dafa am ay sart. Sart bu njëkk bi mooy na mat at yi nga xamante ni moom la ñuy laaj, wala weer yi nga xam ne moom la ñuy laaj. Wax yi nag bari na lool ci borom xam-xam yi. Ñi bokk ngirum imaam Malik ñi ci ëpp ñoom nee nan mat atum at mu at am at ba mat sëkk ba mu dugg ci atum ñaareel ma. Am na ñu ne sax atum ñaareel donte benn fan la si dugg sax su boobaa mën na am tabaski. Am na ñu ne donte benn waxtu la si dugg sax mën na am tabaski. Kon loolu wax la tamit, wax joo xam ju siiw la si borom xam-xam yi. Am na ñu wax 8 weer, am na ñu wax 6 weer, waaye wallahu taala axlam. Waaye bi si gën a siiw daal moom mooy na mat am at, te at mi donte benn fan la si dugg sax boobu su boobaa tabaski moomu wér na. Kon ñu bàyyi si xel bu baax, ñu bàyyi xel jamono ji ñu toll. Am na ay façon xar yu ñu wooyee xarum laadum. Mbokk yi, xarum laadum mën naa am 2 weer toll noo xam ne xar mi am at sax duñu toll. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci façon xar yooyu. Te tabaski ginnaaw da ngaa war a da ngaa jublu ngir dab baneexu suñu borom subhaanahu wa taala, ngir def ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, na nga fex tamit nag ba sart yi tax yooyu mat nga matale ko bu baax. Mooy at yi nga xam ne moom lan laaj ak wala weer yi nga xam ne moom la xar mi laaj na ko mat bu baax a baax a baax. Kon loolu tamit mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bul xool suuraay gi rek, waaye da nga xool tamit at, ndax am na mag ñoo xam ne am na nu koy tënkee. Am na ñu naan bu foqee rek jàppale mën na, loolu tamit takku takku mag ñi la. Ba tey loolu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, ba tey xar moomu na mucc ci ay ayib. Mooy ayib yi may bëgg a wax, benn bu si boo xamante ne am na ko rek tabaski mi jàppal ne matut am tabaski. Waaye soo ko rendee ngir tabaski su boobaa ndawar kese nga am, waaye mu am tabaski. Ayib yooyu nag mooy ayib yi may bëgg a wax. Kon ñu bàyyi ci xel baax a baax. Ku jënd ba pare nga bàyyi ko xel, ku jënd gu tamit nga bàyyi xel ayib yi. Ndax mbokk yi, suñu borom wax naa ko léegi, islam dafa am ay règlement. Nekkul ne kenn ku ne nu la neex rek ngay doxee, waaye dafa am ay sart yoo xam noonu la islam di doxee. Sart yooyu nag bokk na ci xar mi na mucc ci ayib yi may bëgg a wax. Bokk na ci ayib yooyu mooy xar mu dof, mooy xar mu xàmmewul, xar moo xam ne day windeelu ak kayang kayang rek. Mbokk yi, xar moom daa dof, te dof kon bokk kon boobu manqué na, kon xar mi matut. Kon xar mu dof dañuy bañ ko ko tabaskee. Képp ku ko tabaskee ndawal nga am kese, waaye amoo am tabaski. Ñu bàyyi ci xel baax. Bokk na ci Xar mu luu. Xar mu luu nag ni ñu koy xamee mooy xar mu munta mbee. Xar moo xam ne jënd nga ko, yaa nga naan mbee mbee, ngay tàpp ba sonn mënta wax mbee, jàppal ne xar moom daa luu, ndax mënta wax mbee. Bu doon nit bu mënta wax rek danaan daa luu. Kon xar mi moom mënta wax mbee, kon xar mi daa luu, kon xar mi am na ayib, am na sikk, mënta tabaski. Ñu bàyyi ci xel baax. Bokk na si xar mu làgge. Xar mu làgge nag ni ñu koy xamee mooy tey boo ko jiitaloon mook ay moroomam, ay moroomam dem bàyyi ko, moom mujj ginnaaw di soox, jàpp ne xar moom ba tey am na ayib, am na sikk, mënut a tabaski. Moom tam ñu bàyyi xel baax a baax a baax. Bokk na si xar yooyu xar moo xam ne dafa patt bët, dafa patt bët. Waaw, bu fekkee ne am na sax ñu ne bu fekkee ne tuuti rek la patt, manees naa tabaski, waaye nag bu ko defut moo gën. Waaye bu fekkee ne dafa patt spécial moom mënut a tabaski. Kon moom tam ñu bàyyi xel bu baax xar mu patt. Am nañu sant Faal ak Jang ak Ñang moom bu lay jaay nan fexe mu jar rek. Ay bii si nekk sax boo ko xoolul baax ñoom mën nañ la kaa nëbbu, ñoom fexe ba seen marchandise jar. Loolu tamit yow miy jënd te bëgg see yéene am tabaski, yaay bàyyi xel loolu bu baax a baax ngir nga am ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na si ayib yooyu mooy béjjën bu damm. Xar moo xam ne béjjën dafa damm, moom tamit ñu bàyyi xel baax a baax, am na ayib, mënut a tabaski. Naka noonu tamit wala muy nàcc, béjjën boo xam ne day nàcc. Bu dee nàcc rek dañ koy jàppee ba tey mu tawat, dañ koy jàppee mu tawat. Kon fekk nàcc googu arrêté wul rek, jàppal ne am na ayib. Bu arrêté nag moom jàppal ne am nga am tabaski, bu fekkoon ne at ya mën na wala weer ya mat na. Naka noonu tamit xar moo xam dafa fër, xar mu fër moom tam yomb naa xàmmee ndeysaan. Xar mu fër moom boo ko tegee sa kër balaa 2 heures de temps rek léegi nga gis fër gi, nga gis xar mi tàmbalee jeex, tàmbalee ràgg, tàmbalee yooy. Kon moo tax xar moo xam dafa fër moom itam am na ayib, te ayib jooju day tax da koy gàllankoor ba du mën a tabaski. Kon dañ koy jàppe ci xar yi nga xam ne dañoo tawat, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bi ci tege mooy xar mu tawat, mooy xar mu feebar. Moom itam yomb naa xam, xar moo xam dafa day tëdd rek, boo ko yëkkatee mu tëddaat, boo ko joxee lekk du ko lekk, mu delloo la ko. Ah, loolu tamit ñu bàyyi xel baax, moom itam su boobaa munta tabaski. Xar moo xam ne gémmiñ ga dafa xeeñ, gémmiñ guy xeeñ am na ayib moom itam, ñu bàyyi ko xel. Xar moo xam ne gémmiñ ga daa xeeñ, xar moom su boobaa am na ayib, munta tabaski, moom itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xar moo xam ne geen ba dafa dagg, geen ba daa dagg, foofu moom am na sart, dañ naan la su fekkee ne liy dagg tollut sa sulus ba, mooy buñ ko xaajee ñetti xaaj, su boobaa su ko ëppee rek mën a munta tabaski. Waaye bu la leer ne sulus ba dagg na moom su boobaa munta tabaski, am na ayib. Bu la ëpp moo dagg, am na ayib. Waaye nag bu fekkee buñ xoolee ne la dagg moom tuuti rek kese la, buñ ko daggoo, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba kese moom moo dagg, su boobaa mënees na kaa nangu. Waaye nag bu fekkee ne la dagg moo ëpp la daggut, mooy geen ba la dagg sa geen ba moo ëpp la daggut, su boobaa day am ayib, mooy du mën a tabaski. Moom tam ñu bàyyi si xel baax a baax. Kon mbokk yi, tabaski mi ngi noonu, daa bokk si li suñu borom digle, te wax naa ko léegi, min sha'airillah, te wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Képp koo xam ne màggal nga li Yàlla digle, jàppal ne yow bokk nga si borom xol yi gën a ragal Yàlla, borom xol yi gën a ragal Yàlla si nga bokk. Kon tabaski dafa bokk si li Yàlla digle. Li Yàlla digle nag ab jullit daf koo war def su ko mënee kemte lay kattanam. Te wax naa la ko léegi, soo nekkee ab jullit rek, nekk gor, moo xam gone nga, moo xam mag nga, moo xam góor la, moo xam jigéen la, tabaski war na ko su ko mënee. Soo ko mënut wàcc na la, ndax tabaski mbokk yi du farata waaye sunna la. Bi si tege nag mooy boo ko jëndee ba bisu it ba ñëw, kañ lañ ko war a rey? Ñu bàyyi si xel moom itam. Dangaa war a julli ji ba ñëw doog a rey sam tabaski ngir nga am tabaski. Dangaa war a bàyyi ba na la imaam rey na nga doog a rey. Su fekkee nag imaam bi dafa julli si waaye indaalewul ab xaram, da ngay nattale. Mooy da ngay xool ne imaam kat war naa àgg këram, wala boog nga xool imaam bi la gën a jege, su reyee nga rey. Wala nga nattale ne imaam kat moom ma nga dëkk gaaraasu Daaru, diggante fii ak gaaraasu Daaru moom taxi la jël, normalement war naa daw 40 minutes. Nga xool 40 minutes jot na, nga ne kon 40 minutes war na see teg mën a 10 minutes nga rey, 50 minutes nga doog a rey. Kon faaw nga nattale, wax naa la ko léegi. Waaye képp koo xam ne njëkk nga rey imaam, mbokk yi, amoo am tabaski, waaye ndawal kese nga am. Kon loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Tabaski tamit amul li xew léegi jamono ji, mooy cër bee nan jox kee cër, bàjjan ba, yumpaañ ba, déedéet. Tabaski amul dara loo si joxe, bu la neexee na nga saraxe si, waaye tabaski mbokk yi loo si jaay rek amoom tabaski, mooy der ba moo xam lu mën a doon. Te booy rey na nga ko sellal rey ba, na nga sellal rey ba, Te mooy Yàlla waxoon na si Alxuraan ne bu leen lekk loo xamante ni tudduñ fa Yàlla, te mooy wax na nga wax allahu akbar, bismillah, bismillah. Kon yal na Yàlla defal dégg ak topp, lu si jub suñu borom, lu si dëng ñàkk am xam-xam. Ñu ngi jégg lu baax. Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Yasir lahum bi la si tansara fa kullu ma yasara taysara. Barke Seex Xaadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.